Nëbb, ndax nee na kenn waru koo feeñal ci mbindeef yi, secret bu ñu nëbb la. Kon yooyu ñu ci wax yëpp yi ñuy feeñal la ngir nit ñi war a sawar ci gàmmu di ko màggal. Waaye nee na mbóot ma dëgg-dëgg, Sëñ Tuubaa nee na ëpp na, maanaam des ko wax doomu aadama fii.
Ko wax doomu aadama ndax dañuy bañ rek doomu aadama yi naagu.
Dañuy bañ ñu naagu.
Ndax xéewal gi.
Dañuy bañ ñu sàggane jaamu Yàlla. Ndax li ñu ne ci ay xeeti mbóot, buñ ko wuññi woon, mën naa am ku màggal guddi gi boo xefee da nga yokkat ci jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla la ñu fi indi ci jamono bi. Li fekk doomu aadama ngi noyyi, war nay jaamu Yàlla kem kàttanam. Kon moo tax mu wax ne mbóot mi ci nekk dañ koy nëbb, yomal xiyam rek lay feeñ. Kon Sëñ Tuubaa noonu la ko doon màgg. Sëñ Tuubaa bu mosaan ñëw Njaareem, gaa ñi ni ñu toogee di jàng ñetti kuréel yi, ñu jàng ba sën bi, moom ci boppam mooy defar bernde yi, mooy tàngal ataaya ji, mooy tàngal kafe gi, moo leen koy servi, moo leen topp kenn kon mu del xellil di dukki dukki di dem ak ñëw ànd ak cawarte, boole laaj ko nañu maanaam misk. Kenn ku ne fa nga nekk fa la man la fekk day yëkkati sa mbubb mi da ko sotti ba nga di ko yëg ci say tànk, di leen ko tuur, di bëgg ci guddi gi. Bu masaan gàmm masaan jub, soo jub see loo ko wax mu ne la tëruñu dara ndax gàmm gi. Kon gàmm maanaam Sëñ Tuubaa moom da cee am loo xam ne nee na ba mu ko tàmbalee màggal yàgg na. Ndax xam nga sëñ Basiru boo demee ci Minanul Baaxi Xadim, sëñ Basiru Mbàkke nee na bi sëñ Mor Anta Sali nekkee, Sëñ Tuubaa jéemut a taxaw moom ci boppam dara, jéemut a taxawal dara, daa topp ci gannaaw way juróom rek ngir ay teggin. Waaye ba mu fa jógee ne ci Assasine muy 1301, loolu du sori 1883 84, Sëñ Tuubaa nee na ahyaytu mawlidi nabi min asashi wa qaada li fawqul muna fi hamsashi. Nee na tàmbali naa maanaam organiser gàmm goo xam ne moom moo ko présidé, jiite ko. Nee na asas la ko tàmbali gannaaw sëñ Mor Anta Sali ci déwén sa, mooy 1884. Nee na ca laa tàmbali dundal guddi gi ba mu wammatal ma xéewal yoo xam ne kawe na njortu. Loo xéewale nag dëgg-dëgg seen borom mi ngi ko joxe ci atum hamsasin, loolu mooy tombeeg 1926, nga xam ne ca déwén sa 1927 la fi bàyyi ko wuy ji boromam subhaanahu wa taala. Kon Sëñ Tuubaa li mu am ci gàmmu waxe na ko nu ne li ko sun borom defal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam defal ko ci. Dem na ba wax ne weeru gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy saafara ak ràggam, mooy saafara raggi xolam, mooy saafara raggi yaramam. Weeru gàmm bi mooy dindi ak tayyeelam. Su ma saan ñëw, cawarte gi muy àndal kenn du xam nu muy toll, kenn mënu koo takk. Ba ci la daan tabe itam, naare gànnaar yi dañ ko daan dàkk maanaam weeru gàmm ci la ëpp weer wu ne tabe ne di joxe. Waaye bu gàmm mu ñëwee moom moo raw aw taw bu sotti. Moo tax waykat bi xam ne gileem ki sëf la daan jox naari gànnaar. Kon ku ma saan ñëw mu sëfal la ba nga giijal ngir daal jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf sëñ Ndiaye. Kon mbokku téléspectateurs yi, guddi gaa ngi nii, xéewal yi ak ngëneeli guddi gi foo ko natt rek wees na ko. Kon nañ ñëpp nañu àndandoo barkeelu ci guddi gi nga xam ne nii moo gën bépp guddi, moo gën itam bépp bés. Kon ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ndeye Khady, xanaa dañuy delloowaat antenne bi ba ci kanam tuuti incha allah. Fi mu nekk nii nag mbooloo mi daanaka ñoom ñëpp ñu ngi xaar Mbackiou Faye mu ñëw. Kilifa yi nag ñu si bari, muy kilifa yi nekk ci gouvernement bi ak kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yi aada yi ak mbokku taalibe yi, ñoom ñëpp fi mu nekk nii ñu ngi teew, ñoom ñëpp di déglu xasida yi nga xam ne nii kuréel yi ñu ngi koy yëkkati ni ko Serigne Ndiaye waxee. Kon daal guddi gaa ngi noonu, xéewal gaa ngi nii, yal na nu sunu borom subhanahu wa taala defal ci guddi gi yoolu ko mag, yoolu magal guddi gi bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ndeye Khady, kon ñu delluwaat leen antenne bi ba ci kanam tuuti, di leen fàttali rek ne fi nii la ñu ko fas yéene jàppoo ci bépp barab boo xam ne nii ñu ngi fay dundal guddi gi di guddi gi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci biir réew mi. Ñu jot nañ digal ci sunu kilifa El Hadj Bougane Gueye Dany ni mu koy defee ci grand événement yëpp, rawatina nag ci xew-xewu diine yi, ne leen fépp foo xam ne nii tey ci guddi gi tantal nañ fi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen fa dem, te bu ngeen fa demee na ngeen fa taxaw ni ngeen fa war a taxawee. Loolu moo waral suñ taxawaay tey fii en direct ci Masalikul Jinaan ci ndigalu kilifa gi. Di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kon xanaa dañu delluwaat antenne bi rek ba ci kanam incha allah.
Mu nga kon am na solo lool waxtaan woowu nga xamante ni nag Père Lam daal dina ko amal foofee ca Masalikul Jinaan. Oustaz, sànq ñi ngi woon ci jóge nañ ci kan moo nekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci juddam, ñëw ci mission bi ni mu ko duggee. Mu bëggoon nag ñu dellu si ci bi mission bi taxawee ba mu xam ne nag lii bay mission bi rek, bay tool bi moo ci des. Mu dem ci ay xare. Ak xare yooyu tey ana yan ñoo ci gënoon fës ak lan moo nekkoon seen portée ak itam lan lañ mën a jàpp ci yooyu xare?
Jërëjëf, laaj bu am solo la te ñu war ko xam ci traversée yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xare yooyu dafa am lu ko waraloon, dontoon ne interprété ni ko neneen mu jar ñu leeral ko. Dafa bokk ci li ñu war di ci jamono ñu gën a présenté monde bi rasul sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax mission ñu bëri xamuñu ko, ba gis nga sax am na ñoo xam ne dañ koy saboté ca jamonoom, te ba fi ñu nekk am na ñu koy saboté. Mais xare yi faw ñu xool lan moo ko waral. Am na ñu jàpp ne yonent bi dafa gàddu jaaseem di dagg baat yi, wala ku nangu rek mu song la. Boo xoolee xare yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xare yëpp riposte la. Boo xoolee wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara, ñaari éléments yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon utiliser. Maanaam am na fu xare rek lee mbir mi, am na fu yiwam rek lee mbir mi. Maanaam yonent bi mbaaxam dafa jiitu woon ba boo xoolee xeex yi mu xeex yépp dinañ ci ñëw. Man nga lim ñi ci dee. Tandis que boo xool tey guerre yi xew ci monde bi, benn guerre rek, benn journée lu mat centaine ay dee. Mais li dee ci xare yonent bi fekkee yépp mën nga leen lim. Benn guerre la àddunay guerre tey mu triplé waat loolu nga xam ne dee. Kon du woon objectif am mu jàmmaarloo. Mais dafay laaj alxarbu fi xaqi ladayka shariatun la ko Shawqi waxoon. Xeex bi ngay xeex sharia la, du xeexu een, du xeexu bëgg nangu suuf, du xeexu noot, xeexu gis ne dañu la baare nga ne faaw ma xeex parce que xeex moo ci sës. Boo xoolee ma jox la misaal bi ci gën a siiw mu fekk ko muy Badar. Badar soo seetloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko dàq Màkka, dawul de, dañ ko génnee. Waxoon naa la Waraka waxoon na Xadija ne dinañ ko génnee. Effectivement bi muy wax laa ilaaha illallah ñu ne doo ko fexe parce que yàlla yu bëri la ñu xam, xamuñu benn yàlla. Ñu dàq ko mu dem Medina Munawara fekki ay mbokkam même, parce que ay maamam ñoo fa dëkk. Ndax ñoo ko proposé même, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam tenté na Éthiopie fii en Afrique pour instaurer, baaxul, favorable. Moo tax gàddaay njëkk yëpp ci Màkka la amee, ci Éthiopie la amee. Jullit ñëw nañu deux fois Afrique. Mais xam moo tax ma Afrique pourquoi mu am retard daf ma jaaxal. Musulman yi bi ñu jaaxle Afrique lay njëkk a ñëw deux fois balaa Médine. Kon gàddaay bi tax mu dem fekk maamam yi, mbokk maamam yi ñoo ko sax proposé ne kaay, comme waa Makka bañ ne doo fi taxawal sa société islamique, il faut nga ñëw Médine nga instauré ko, mu nangul leen ko dem. Léegi nag bi ñuy dem, comme day leen dàq, dañoo nangu seen alal. Ñenn ñi bàyyi fa seen doom yi parce que famille yi tas na, am na ñu tuub seen doom yi tuubul, ñu tuub seen jabar yi tuubul, et cetera. Am ñoo xam ne benn saxaaba ndeysaan dafa nekkoon benn commerçant riche lool. Pour mu gàddaay, il a fallu que ñu tegal ko condition da ngay bàyyi sa marchandise yi biir Mecque, sinon sa bakkan des ci. Mu préféré dem noonu loo ko ne bàyyi marchandise am, grand commerçant. Dafa agsi rek, yàlla xamal yonent bi bu agsee bégale ko ay Alxuraan ne ko la mu jaay jënd naa ko, bàyyi na alalam ngir man ñëw fekk si la. Gis nga alal jooju ñu bàyyi Màkk dàq leen loxo neen, dañoo dem Médina mais vide. Ñu agsi sax il a fallu que prophète sallallahu alayhi wasallam def benn jumelage boole nag waa Médine pour que ñu mën a jógaat, def leen ay frères quoi. Fraternité boobu kenn xamul monde bi, kenn mësu ko fekkee. Yonent bi fexe ba lansaar ku dëkk Médine jël muhaajir ku dëkk Makka comme frère, dëkk ak moom, seddoog moom tool yi, taabalu marché, néeg yi, macha Allah. Léegi nag comme nangu nañ seen alal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg ne, xam na ko sax pas dégg, Abu Sufyaan day traversé Mecque di dem côté Syrie di def commerce, te xaalisu jullit ñi dañ ciy commerce te dañ ko nangu. Prophète programmé pour koj caravane bi. Boobu xeex jooñu xeex de quelques fas la, quelques jaase, quelques sahaba ñoo xam ne dañoo génn pour ñu koj caravane bi. Mais bi Abu Sufyaan yégée ne prophète mu ngi koj ci caravane bi, xam nga moom ko xamoon yoon bi la, mu changé stratégie, jaar côté géej. Kon Yemen lay ko jël si yoon Yemen, côté Yemen.
Yemen waa.
Mu changé yoon, changé stratégie. Mais laata muy changé stratégie, comme wóolul, dafay yónni ñaar ci ñuy dawal fas ne daw leen Mekk, ngeen ne ko, ngeen ne leen prophète mu ngi nangu seen alal yi, seen marchandise yi. Te prophète dafa doon nangu si alalam ak ndax alalu jullit ñi. Abu Sufyaan rëcc na, waa Makka jot nañ information bi, taxawal nañu armée ne faaw ñu xeex ko parce que daf ñoo bëgg a ëpp foofu, léegi mu ñuy sonal.